Est-ce que waaw, boo nee sëriñ bi mu ne est-ce que soo waxul sëriñ bi mu mer, sëriñ boo xam ne day xoggaliku, mais bon.
Sëriñ bi fan la nekkoon samedi?
Marcel moo fi wax est-ce que.
Sunu sëriñ la. Man yow de laa gis nga fi tasu te naan tàccu leen.
Laaj ko samedi ba ni ñu nekkee jàmmal ak Yoff di màggal appel bi, il était où lui?
C'est vrai que ñoo waroon ànd dem añi, mais gis nga ko fenn, woo naa ko jëlul.
Doo ko gis.
Fàtte woon naa boobu kaa. Cheikh, aywa, moom bu coow li commencé xumb rek mu ne nañ dem ci xibaar yi.
Dina noppi.
Nañ dem ci xibaar yi. Cheikh Tidiane, mu mel ne ASP yooyu nga xam ne dañoo bankoon seen i yoxoo, dafa mel nii daal seen mbir ma ngay gën di tar ca seen bërëb liggéeyukaay.
Voilà, seen mbir ma ngay gën di tar, Fati, ndaxte médiation bi nga xamee ni Serigne Habib Sakho mi ngi koy dox, donte jeexagul sax, waaye Source A tey jii ci xëtam njëkk mi ngi ñu xamal ni ñoom ASP yooyu daal dañu leen radier, maanaam dàq leen ci métier bi. Source A dañu xamal ni direction des unités départementales bu ASP yi ma ngay wéy di récupérer tenue agent yooyu le nga xamee ni dañu leen dàq. Ñu wax ci marche bi nga xamee ni Association des sages-femmes du Sénégal ñoom ñoo koy amal tey di ci suba fële ca place de l'Obélisque nag la ñu koy tàmbalee ba ca radio télévision bu Sénégal RTS. Association ba nag la muy naqarlu mooy violence bi nga xam ni victime ñoom dañ koy teg seeni ndodd, maanaam ay victime lañ ci wàllu violence yooyu le. Ba léegi ci mbirum manifestation, waa Excaf Télécom ñoom dañuy amal tey jii tamit ci suba su 9h jotee ab toogaayu ñaxtu, maanaam sit-in. SYNPICS, syndicat professionnel de l'information de la communication du Sénégal, ànd di leen ci jàppale ci xeex boobu nga xamee ni ñi ngi ko seqal ak waa Canal Plus bi nga xam ne dañoo jàpp ni dañu leen bëgg liquider, te loolu duñu ko nangu benn yoon, soxna Fati.
Et puis campagne arachidière, mu mel ni producteurs yi ñoom daal dañoo am ànd ak njàqare, ndax nee ñu suñu moytuwulee jiw wi, nawet bi nu dëkkmal mën naa bañ a doy.
Waaw, ñoom nag nee nañu yëf yi lu muy xeeñ neexul, ndaxte fi mu nekk nii 6000 tonnes dong la ñu collecté gum, te daaw ci heure bi ña nga woon ca 10 000. Te lu ci gën a garaaw mooy 6000 yooyu lu ci bari gerte ga ma ngay commencé yàqu fa ñu leen stocké, ndaxte de mauvaise qualité la ñu doon. Ci leeral dañ ciy teewlu reportage Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bob.
Bu ñu sukkandikoo ci opérateur économique yi fol jiwu, campagne yu njaayam gerte gi ren daa sooxe lool. 6,000 tonu gerte rek la ñu amagum, wute lool ak daaw ci waxtu wi ñu ngi woon ci 10,000 tonne gerte.
Certainement mois de mars bi ñu toll ni tey ak année yi passé, heure bi doo doon fekk ñu ngi 10 000 ba 15 000 tonnes. Kon moo lay wax ne gerte gi manqué. Ren mooy aussi financement bi manqué na aussi. Financement au moins dañ doon jot bu état teelaan fay moins janvier wala février da nga jot dara, mais ba léegi banques yi génne guñu xaalis. Que tey boo seetee même usines yi li ñu recevoir ba léegi nit ñaa ngi topp seen i wàccee foofu gerte bi, ndax tey boo seetee ci opérateur yóbbu foofu gerte ñu bëri ñu ngi ne liñ déppoon depuis janvier ba léegi fayeguñ leen ko.
Te sax li ñu jot a tàmbalee foraatagum as tuut mi ngi tàmbalee saxee, ñu yortu nag jiwu tumaranke nawet bi ñu dëgmal.
Li dafa gerte dafa yomb, li dafa gerte dafa yomb saxe. Ñun ñi nga xam dañ yàgg ci denc gerte. Ren par rapport li mu sedd sedd beeg naaj bi day xaw a kiyante, day xaw a balançante. Léegi nag balançante muy def noonu, ku ci amul expérience suuti rek gerte gi day yàqu. Beneen bi mooy gerte bi feesul. Li gën a garaaw mooy gerte dañ daa wax ne bu bëree diwlin ci lay yomb bënn, mais ren gerte gi dafa feesul pare te gaaw a yàqu.
Tax ci dolli 800 millions yi leen nguur gi yoral, naam góorgóorlu na ba fay leen as tuut, li ñu bëgg mooy ñu mottali ko ndax ñu mën a fàggandiku.
Facturation bi li desoon 2020 2021 bi mooy bi ñu ko xaymaa demoon na 800 millions. Loolu nag am na ñu wax ne état am na lu mu ci dugal, mais fu ni nii toog nii daaw saako engrais yi ngi gis mooy saako 3000 ak nangam nit ñi jënd nañ ko, jënd 3000 jënd nañ ko, jënd nañ 3400. Te fi ñu jëm nii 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 ren suñ ko teelut a prévoir, saako engrais dina jar 4000.
Ñoom opérateurs yi fol jiwu nag ñu ne jot na nguur yi gën a bàyyi xel filière gerte gi ak njaay meeg jënd mi, lu ko may ci naax saay la jëm.
Fati, ñu jeexale ko ci tàggat yaram ak 12e journée bu championnat bu Sénégal. Résultat yi nii la tëddee: Jaraaf bu Dakar dalal Mbour Petite Côte fële ca Iba Mar, daan ko 2 bal ci dara. Jàmbaar yeewu bu baax ci digganteem ak CNEPS bi mu daan 3 bal ci dara. US Gorée fekk ji AS Douanes, daan ko 2 bal ci dara. Casa Sports Teungueth FC, match nul, un but partout. Génération Foot Dakar Sacré-Cœur, match nul, zéro but partout. Guédiawaye FC fekk ji Linguère ca Ndar, daan ko 1 bal ci dara. AS Pikine moom dafa recevoir Ndiambour, daan ko 1 bal ci dara. Ci classement bi nag, ñaari équipe banlieue yi ñoom ñoo féete ci kaw. Équipe bu Guédiawaye Football Club nekk leader ci classement bi ak 22 points. AS Pikine nekk deuxième ak 20 points. Génération Foot nekk troisième ak 20 points. Soo demee ba tableau nag, foofu équipe bu Ndiambour mooy lanterne rouge bi ak 8 points. CNEPS Excellence bu Thiès nekk avant dernier ak 11 points. Voilà Fati, li moo fi gënoon fës ci xibaar. Waaye Chérif, sànq mi ñu doon xamal ni tey la anniversaire u Talaatay Nder. Est-ce que fekkee wu ko?
7 mars 1920, du mën a la déet de. Ndax dafa bokkoon ca ñëwoon démb moom Chérif bi. Waaw, bokkoon na ca ñëwoon démb de.
En tout cas bon.
Ñu ngi fayu de. Chérif da lay fekk nga toog. Mu ne la kaay daan sa doole. Xam nga.